Ñu ngi leen ñaan nga abonné bala ngaa seetaan vidéo bi te bës cloche bi bu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.
Ñu wax ne ngëneelu bismillahi rahmaani rahim dafa jéggi dayoo, dafa jéggi dayoo, Yàlla rekk ko xam. Bokk na ci ay ngëneelam, képp koo xam ne sax na di jàng bismillahi rahmaani rahim gannaaw ba mu jullee suba, mu jàng ko 2500, nee na loolu dana la fajal aajo yu bari. Nee na soo ko jàngee nag 500 yoon, muy tolloog turu Yàlla wi ñu wax matiinu, nee na loolu musluwaay la woo xam ne musluwaay ëpp ko doole, te itam baax na di ko jàngal aji feebar. Su amee ko feebar, nanga ko jàngal 500 bismillahi rahmaani rahim. Nee na soo bëggee musluwaay nag dëgg-dëgg, danga koy jàng ci limu laa taxaf. Laa taxaf mooy bu ragal, waaye soo déchiffré laa taxaf daf lay jox 1111, 1111 bismillahi rahmaani rahim, musluwaay ëpp ko doole. Nee na itam su fekkente ne danga ko bind 100 yoon nga suul ko ci tool, nee na Yàlla dana naatal tool ba, te itam dana ko musal ci ay gaaf. Nee na itam bokk na ci ay njariñam moom bismillahi rahmaani rahim pour dindi njàqare ki tiise ki tawat, dangay wax ci lu dul lim: yaa azimu anta al azimu qad ahammani karbun azimun wa kullu karbin ahammani yahuunu bismika al azimi bi fadli bismillahi rahmaani rahim. Lii da nga koy wax te doo ko wutal lim, da ngay fexe ba sa làmmiñ ratax ci, tooy ci, miin ko. Yaa azimu anta al azimu qad ahammani karbun azimun wa kullu karbin ahammani yahuunu bismika al azimi bi fadli bismillahi rahmaani rahim. Moo tax ñu ne baatu Allah bi nga fekk ci bismillahi rahmaani rahim, nee na képp ku ko wax lu jiitu ñuy julli juma, nga zikkar ko 1000 yoon, nee na yéene ca la ngay sàkku am ci am bu yomb. Nee na itam képp ku ko jàng 100 yoon nga jàngal ko aji feebar, feebar ba budul feebaru ndee, insha allahu dana jóg. Loolu ci njëriñu bismillahi rahmaani rahim ci la bokk. Moo tax jële leen ci Omar ibnul Xataab, jële leen ci Abdullah ibnu Omar radiallahu anhuma, mu ne képp koo xam ne am nga aajo, nee na na nga woor bisu àllarba ak bisu alxemes ak bisu ajjuma. Nee na bisu ajjuma booba nga xamante ni mooy mujjantalu bis bi nga woor, nee na nanga ca sangu, sangu juma, mu di sangu sunna. Su ko defee nga gont nag dem ca jumaa ja, nga wut nag sarax bu duun bu am solo nga saraxe ko. Waaw, sarax bu duun nag buñ ko waxee mooy sarax boo xam ne tabaarakallaahu koo ko sarax rek ajoom faju. Waaye nag xeebu ñu itam ki am lu néew buñ ci mënti doon rek, ku ne rek fa sa kàttan toll. Waaye nag fexe ba def sarax bu am solo moo gën. Nee na soo jullee jumaa ba pare, nee na nga jàng ñaan gi nag. Kon sarax bi danga koy saraxe lu jiitu ngay julli ji jumaa. Soo jullee jumaa ba pare nag nga ne: allahumma inni as'aluka bismika bismillahi arrahmani arrahim alladi la ilaha illa huwa aalimu alghaybi walshahadati huwa arrahmanu arrahim, wa as'aluka bismika bismillahi arrahmani arrahim la ilaha illa huwa alxayu alqayum la ta'xuzuhu sinatun wala nawmun alladi mala'at azamatuhu alsamawati wal ard, wa as'aluka bismika bismillahi arrahmani arrahim la ilaha illa huwa anat lahu alwujuhu wa xadacat lahu alriqaabu wa xadacat lahu alabsaaru wa wajilat Wa wajilat alqulubu min xashyatihi wa darafat minhu aluyunu, an tusalliya ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa an tu'tiyani xaajata. Su ko defee nag nga daal di tudd nag sa soxla ci wolof, wax li nga bëgg yépp, insha Allahu Yàlla dana ko faj. Moo tax ñu ne ñaan gi bëgguñu ko sax ku ragalul Yàlla xam ko, ndax bañ rek mu def ci jéey. Moo tax ñu ne bismillahi rahmaani rahim dana di faj bopp buy metti, ndax buuru Qaysar mosoon naa am bopp buy metti, mu bind Omar ibn al-Khattab radiallahu anhu doon ko ko tawat. Seydina Omar yónnee ko benn mbaxana, waaye bu solee mbaxana ma rek bopp ba daal di sedd. Gannaaw si gi mu seet lan moo nekk ci biir mbaxana mi, mu gis fa ak këyit goo xam ne dañ caa bind bismillahi rahmaani rahim. Moo tax ñu ne su fekkente ni dañu la tëj kaso wala ñu tëj sa mbokk, nga bëgg mu génn, nee na guddi gu ne da ngay zikkar bismillahi rahmaani rahim 1000, bëccëg gu ne itam nga zikkar ko 1000. Nee na donte dañ ko waroon a rey sax dana ca mucc ci kàttanu Yàlla ak mbaax. Nee na itam 1000 boobu baax na ci képp koo xamante ni dafa am ku mu bëgg, bëgg Yàlla jubale seen xol. Wax nañ ni bu ko jàngee tafli ko ci ndox jox ko ka mu bëgg, bu ko naanee Yàlla dana jubale seen xol. Nee na itam imam Ghazali radiallahu anhu nee na 12 000 bismillahi rahmaani rahim baax na ci faj aajo, aajo bu ne. Nee na ni ñu koy defee nag moo di ne da ngay julli ñaari rakka, jàng 1000, jógaat julliwaat ñaari rakka, jàngaat 1000, jógaat julliwaat ñaari rakka, jàngaat 1000. Junni boo julli rek, boo julli boo def rek def 1000, jógaat julli ñaan. Maanaam boo defee 1000 bismillahi rahmaani rahim, def sa ñaari rakka, daal di ñaan sa soxla, jàngaat 1000, jógaat julli ñaari rakka, ñaan sa soxla, jàngaat 1000, jógaat julli ñaari rakka, ñaan sa soxla. Kon 1000 bu daanu danga cay teg ñaari rakka, ñaan sa soxla. Noonu nga koy defee ba 12 000 yi jeex. Nee na insha Allahu, moom imam Ghazali nee na soo defee loolu Yàlla dana faj sa aajo. Moo tax Abi Hurayrata radiallahu anhu nee na yonent bi daf ko waxoon ne ko: yow Aba Hurayra, soo dee jàppati na nga wax bismillahi rahmaani rahim. Mu ne ndax boo waxee bismillahi rahmaani rahim, nee na malaaka yi duñ dañ di la bindal tiyaaba ak rafet rafet ba ba ngay noppi ca njàpp la. Nee na soo noppee ca njàpp la duñu dañ di la bindal tiyaaba rek. Nee na itam su fekkee jote nga ak sa soxna na nga wax bismillahi rahmaani rahim, ndax malaaka yi bind say rafet rafet duñu dañ di la bindal bismillahi rahmaani rahim, di la bindal ay tiyaaba ba ba ngay sangu farata. Nee na soo ci amee doom itam, nee na nokki bu jóge ci sa doom jooju, Yàlla malaaka yi dañu ko bind mu di tiyaaba bu la fekk ci sa biir bàmmeel, ndax dañ ne al muminu kulluhu xayr. Kon soo dee joteeg sa soxna, saa boo jógee ba namm ko, na nga jàng ñaan gi, da nga naan bismillahi arrahmani arrahim, allahumma jannibna shaytaan wa jannibi shaytaana ma razaqtana. Loolu soo ko waxee, wax ne ne seytaane du am yoon mukk ci sa doom. Moo tax ñu ne képp koo xam ne jóg na nam ma dugg ci kër, seytaane dina ànd ak yow dugg ci kër. Képp koo xam ne tiim na ñam nam ma lekk, seytaane dana toog ak yow bokk ak yow ñam. Képp koo xam ne jóg na nam ma joteeg soxnaam, seytaane dana taxaw pour fas yéene ànd ak moom joteeg moom ci soxnaam. Loolu tax Alquran wax ne wa sharikuhum fi l amwali wal awlaad. Yàlla moo jox doole seytaan ne ko nit ñaa ngi noonu, mën nga bokk ak ñoom seen njaboot, mën nga bokk ak ñoom seen alal. Yonent bi ne kon soo di dugg ci kër ne bismillahi rahmaani rahim, seytaane day wàññeeku, du dugg ci kër googu mukk. Nee na soo tiimee ñam di lekk ne bismillahi rahmaani rahim, seytaane du bokk ak yow ñam woowu. Nee na itam soo dee joteeg sa soxna ni bismillahi rahmaani rahim, seytaane daw na, du joteeg yow ci sa soxna soosu mukk. Waaw, léeg-léeg nga gis xale yoo xamante ni dañuy juddu rek bëggum po, Fekk boobu seytaane dafa participer tabarkàlla ba nga xamante ni Yàlla namoon na seenu sosu, seeni wayjur dañu sàgganoon ba seytaane participer. Looloo tax fokk nga gis jëfi seytaane ci ñoom. Moo tax kon képp ku di jullit war nga bàyyi sa bopp xel ci ne am na ñàkk boo xamante ni Yàlla ñagal na la ko seytaane ci bismillahi rahmaani rahim. Moo tax ñu ne képp koo xam ne jóg na ma jëm ci nelaw, nee na mën nga jàng 20 bismillahi rahmaani rahim ak benn, mu di 21. Nee na soo ko jàngee ci say nelaw, nee na musluwaay la bu am doole. Yàlla dina la musal ci seytaane, dana la musal ci ayu sàcc, dana la musal ci deewu mbetteel. Da nga gis ku tëdd rek ndeysaan te du yeewu, ku tëdd rek te du yeewu. Boo bu fekkee nag jàng nga 20 bismillahi rahmaani rahim ak benn, soo tëddee fokk nga yeewu, ndax Yàlla dana la musal ci deewu mbetteel. Nee na itam ñaan googu dana tax Yàlla jañal la bépp musiba. Nee na itam képp koo xam ne zikar nga bismillahi rahmaani rahim ci lim bi, te mooy 786, nga def ko juróom-ñaari fan yu tegaloo, nee na nga yéene ci bépp mbir boo bëgg, moo xam wërsëg la wala ay wooy jañ, nee na insha allahu Yàlla dana faj sa aaju ci mbir moom. Nee na itam bokk na ci ay njëriñam moom bismillahi rahmaani rahim pour dëppale ay xol, boole ñaar ba ñu bëggante ànd ànd bu rafet. Moo dina itam mën nga ko jàng ci lim bi 786, soo ko jàngee ci ndox jox ko ka nga bëgg, bu ko naanee Yàlla dana dëppale seeni xol. Ñu ne itam képp koo xam ne jàng na lim bi di 786, mu jàng ko ci ndox, dégg nga, jox ko borom xel mu naqari, nee na kiis lay doon ci moom, nee na bu ko naanee xelam dana neex. Waaye nag danga koy jàng juróom-ñaari fan yu tegaloo ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Nee na képp koo xam ne bind nga 40 bismillahi rahmaani rahim ci alwa vert, nee na daa di koy fompe ndoxu zamzam wala ndoxu teen, nee na aji feebar du ca naan ci saafara soosu, nee na Yàlla dana ko may ak wér, dana ko jàmbal, dana ko jàmmal. Nee na saafara boobu itam képp koo xam ne bindal nañu ko fekk mu nekkoon jigéen joo xamante ni matoom dafa metti ba amul pour mu am doom, nekk lu metti te difficile, nee na su fekkente ne jox nga ko ko, su ko naanee itam Yàlla dana yombal tabarkalla matuga, dafay daal di am doom ci lu gaaw. Nee na itam baax na ci kanamu saay-saay, boo jàkkaarloog agresseur wala nga jàkkaarloog saay-saay bu la nar a saay-saaye, nee na na nga fexe rek ba zikkër 50 bismillahi rahmaani rahim, nee na loolu dana la musal ci ayu saay-saay boobu tabarakallah. Mu mel ni mbokk yi dañu fi tuddoon ñeenti dex yooyu nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla nee na ko ku muy tudd ci tur wi ñu wax bismillahi rahmaani rahim dana naan ci dex yooyu. Dex yooyu wax nañ ne waa àjjana ñoo cay naan. Soo demee ci téere boobu ñuy wax xayaatul qulub, mu ngi wax ne waa àjjana danañu naan ci dexu ndox, danañ ca naan bisu samedi. Nee na bisu dimanche ci la ñuy naan ca dexu lem ga. Nee na bisu altine ci la ñuy naan ca dexu soow ga. Nee na bisu talaata ci la ñuy naan ca dexu sàngara ga. Nee na bu ñu ca naanee danañu màndi. Waaye nag mbokk yi ñu bàyyi xel ci ne sàngaraw àllaaxira boo ci du la màndal màndal buy yóbbu sa xel, dana la màndil nag ci nga sopp Yàlla, waaye du la màndil nag yóbbu sa xel ba ngay wax lu jaaduwul. Moo tax ñu ne boo ca naanee da nga màndi. Buñ ca naanee ñoom bisu talaata danañu màndi ca sàngara soosu. Suñu màndee danañu naaw 1000 at. Naaw googu nag moo leen di yóbbu ci benn montagne bu mag boo xam ne parfum ba fay xeeñ parfum bu neex la, ndax parfum misk la. Nee na suufu montagne boobu Am na dex guy daw ci suuf bu ñu tuddee Salsabil. Nee na dex googu nag, nee na ca la ñuy naan ñoom waa àjjana. Bu ñu ca naanee nag, nee na bisu àllarba lay tombeel. Nee na ndax talaata la ñu naanoon ci dexu sàngara, waaye bi ñu ñëwee ci Salsabil mu tombeeg bisu àllarba, ñu naan. Ba ñu naanee daal di màndiwaat, daal di naawaat 1000 at ba yegg ci benn palais bu mag. Palais boobu nag bañ fa yeggee, am na fa ay lal yu nooy yoo xam ne ci lañ leen di berndeele, ci la ñuy toog. Lal yooyu la Yàlla di tudd ci Alquran ne sururun marfua ci suratul Ghashiya. Lal yooyu kenn ku ne dana toog ci lalam, ñu servir leen foofu nag ay cocktail wala boog ay xeeti naan yoo xam ne mu ngi jógee ci lu ñuy wax ganjabil. Su ko defee bisu alxames lañ cay naan. Suñu ca naanee, nee na dana am benn taw boo xamante ni dana taw ci seen kaw, niir wu weex lay nekk. Taw ba nag wax nañ ni taw wurus la ak jamaa. Dana am ay xurun ayn, te moo di jigéen ñu rafet ñoo xamante ni ñoo leen di gunge ci tukki boobule. Su ko defee danañu naawaat ñoom waa àjjana 1000 at. Bu ñu naawee nag danañu àgg ci barab bu yéeme bu ñuy wax maqaadu sidq. Foofu nag la ñuy toog. Moom la Alquran wax ni innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maqaadi sidqin inda malikin muqtadir. Ci barab boobu nga xamante ni ku amul, ku bokkul ca garab yu rëy ya doo fa toog. Ñoom bu ñu yegsee ca barab boobu nag, nee na tombeek mu di bisu àjjuma, ñu tegal leen taabul bu yéeme. Taabul boobu la ñuy wax maidatul xuld. Bu ñu fa toogee nag, am na xeetu sàngara bu neex buñ leen di servir. Xeetu sàngara boobu Yàlla tudd na ko ci Alquran, moo di raxiiqum maxtuum. Wax neen ne neexaayu sàngara ba jéggi na dayo, waaye saañ baa ko dàq, ndax liy tëj butéel bi, nee na xeetu parfum ba muy xeeñ, nee na yéeme na yéeme goo xamante ni daanaka balaa ngaa àgg ca sàngara wa rek da nga doyal sax ci xet gi nga xamante ni mooy jóge ci saañ bi nga xam ne moo saañ butéel. Ñu ne nag mboolem teraanga yi kenn du ko am lu dul ba dangaa sax ci jàng bismillahi rahmaani rahim, nga def ko itam ci xol bu sell, sax itam ci jëf lu baax, moytu itam bàkkaar yi ak moy yi. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu di njariñ, lépp lu baax indil nañu ko. Loola tax duñu dañ mukk di ko sant. Duñu bismillahi rahmaani rahim bu ñu ko dee topp, daanaka mën nañ ci bind ay téere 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 téere, waaye nag dinañ ci jukkat rek loo xamante ni jaam yi danañu ko mën a jëriñoo. Wax nañ ni ki nga xamante ni dafa am bopp buy metti mu téewér, bokk na ci li nga xam ne su ko defee Yàlla mën na koo musal ci mettitu bopp, moo di ne mu bind arrahim boobu nekk ci bismillahi rahmaani rahim. Rahim nga lay bind 21 yoon, waaye nag dafay tàqatle xaraf ya, dafay bind alif, bind laam, bind raa, bind xaa, bind yaa, bind miim. Noonu la koy toppee ba muy 21 yoon. Su ko defee tabarakallahu ñu def ko téere bu ndaw mu takk ko ca bopp ba, Yàlla dana ko musal ci ayu bopp yu metti. Neneen itam képp ku am doom wala nga di soldaar na ma dem ci xare, nee na soo fa bañee loru, nañ la bindal 100 bismillahi rahmaani rahim ak 80, muy 180 bismillahi rahmaani rahim. Nee nañ képp koo xam ne bindal nañ la ko nga takk ko dem ci xare, doo fa des te da nga mucc ci ay wa. Nee nañ itam boo dee nappkat, nee na soo ko bindee, nee na daal di koy ñaw takk ko ci sa mbaal, nee na itam sa jën dana bari tabarakallahu, sa mbaal dana nekk mbaal mu Yàlla barkeel. Nee na itam baatu jalaala bi, te moo di baatu Allah bi nga xamante ni moo nekk ci bismillahi rahmaani rahim, nee na képp koo xam ne bindal, maanaam bu fekkente ni bind nga ko 66 fois, nee na Nga def ko saafara, jox ko aji feebar, nee na su ko naanee Yàlla dana ko yëkkati ca feebar boobule. Moo tax ñu wax ni Yàlla du delloo bépp ñaan goo xam ne njëlbeen ga bismillahi rahmaani rahim la. Bépp ñaan bu ñu ubbee bismillahi rahmaani rahim, Yàlla du delloo ñaan googule. Moo tax ñu ne baax na itam ci wàllu baaw naan. Képp koo xamante ni dégg nga, gis nga ne réew mi nga nekk sécheresse moo fa am, te moo di bekkoor, nee na nga jàng 71 bismillahi rahmaani rahim ci yéene bu sell, Yàlla dana leen may taw. Nee na itam baax na ci métit, ndax bu fekkee da nga am métit wu tar wala nga am mbokk bu am métit wu tar, nee na boo ko jàngalee 100 bismillahi rahmaani rahim, Yàlla dana ko dindi. Nee na baax na itam ci ku ñu liggéey. Nee na ku ñu liggéey boo bu dee jàng bismillahi rahmaani rahim, nee na 100 yoon di ko raay ci yaramam, nee na liggéey ba dana dañ. Mu def ko nag 7 fan yu tegaloo. Ñu ne itam bisu dimanche ca bëccëg ba, bu jant bi dee fenk, nga taxaw jublu xibla, nga jàng 313 bismillahi rahmaani rahim ak 313 salaatu ala nabi, nee na Yàlla dana la wërsëgal wërsëg woo foogul woon, maanaam wërsëg dana la dikkee foo ko fooge ak foo ko foogewul woon. Kon mbokk yi, bismillahi rahmaani rahim bi moo di bismillahi rahmaani rahim rek, waxuñu nga boole ci fatiha. Kon mbokk yi, li ñu wax ci bismillahi rahmaani rahim ci misaal ci njariñ yi dafa mel ni rek ku tiim géej dugal ci pusa yëkkati ko, lay taq ca pusa ba moo di kemtalaayu li ñu jot a génnee ci njariñu bismillahi rahmaani rahim. La des di géej di ndox, loolu mooy li des ci njariñu bismillahi rahmaani rahim yu ñu réere. Kon tabarakallahu mbokk yi, ñu xam ne lii tax nit mën a jëriñu ci ñaan yi moo di nga defar sa xol, defar sa diine, defar sa jikko, fexe ba sell, di jëf lu baax. Loolu mooy tax sa ñaan di am poids, Yàlla di ko gaaw a nangu. Kon mbokk yi, ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw bu rajo Dunya moo leen doon defal waxtaan wi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.